Lillahi waliyu salihin wal aqibatu lil muttaqin, fala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalaam ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di ko delloo njukkal. Ñu ngi seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg budul Yàlla, jaamu ga di njëriñ kese àdduna ak àllaaxira. Waaye itam amul benn buur boo xam ne dees nañ wuteeg moom ca njaamu ga, buñ tuubut delluñ ginnaaw torox àdduna ak àllaaxira. Amul benn buur bu mel noonu budul Borom bi tabaraka wa taala. Ñu ngi ko koy seedeel te di ko ko nangul, di seede ne Yàlla rek mooy buur bi nga xam ne nguuram donnuwul ko ci askan, du caa gën meen, kenn falu ko. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala kenn mënu koo folli, ragalul kenn ku ko folli tabaraka wa taala. Kon ñu ngi la koy seedeel te di ko nangu, di seede itam ne amul benn bu benn, di seede ne yonent yëm doon yónni, ka ca mujj te di seen sang, di seen njiit, mooy rasulullahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo mujj ci yonent yi, xeetam moo mujj ci xeet yi, waaye mooy njëkk a dugg aljanna, xeetam ñooy njëkk a dugg aljanna. Waay waay, yal nañu Yàlla tawfiixal boole ñu ci ñi nga xam ne keroog su demee fugg bunt aljanna, su fëggee, xaasin bi ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Muhammad." Mu ne ko: "Dañ maa waxoon ne caabi ji day soo ñëwul bu ma ko joxee." Ñu jox ko caabi ji, mu dugg. Su duggee, yàlla nañ dugg waay. Incha Allahu, ni ñu dégloo xutba bi ci matla bi tey, dañ ko fas yéene jëmale ci benn tomb boo xam ne bu yitteel la, bu néew nag lu ñuy waxtaanee, mooy al waqf. Mbokki jullit yi, jullit bu nekk daa war a gëm ni la muy joxe te Yàlla tax tabaraka wa taala, loola mooy la mu moom ci alalam. Comme ni mu ñëwee ci xadisul xudsi, Borom bi tabaraka wa taala ne: "Ana kan ci yéen la alalu ndonom gënal alalam?" Ñu ne ko: "Ah, du kenn ci ñun de." Mu ne: "Ah, na ngeen yëg ne seen alal yi de mooy li ngeen jiital. Li fi nekk nag mooy alal ji nga xam ne su ngeen fi bàyyeekoo moom lañ leen di donnu. Alal jiñ lay donnu nag, ña lay donnu, yow yaa ko fàggoon, yaa ci sonnoon, waaye nag man nañ ciy def sofaan." Te jullit bu nekk war na di bàyyi xel loolu. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mënoon a bokk ci ñi ëppoon am am lool ci àdduna, daan am itam nag lool, waaye lépp lu mu mos a am da ko doon jiital ci yoonu Borom bi tabaraka wa taala. Kera yéen a ngi dégg góor gaa ngi yox fii ne yenn saa yi daan na toog du sax ay fan, du ay semaine, waaye ay weer, suñ dee Aïcha ne cin du tàkk këram. Ñu ne ko: "Lu ngeen daan dundee?" Mu ne: "Ñaari ñuuli ndox ak tàndarma." Te ji doon li doon jaar ci loxoom ak a bari, mu mënoon koo téye di ko dunde, waaye da ko doon joxe ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Waxuñ sax lool, waaye bés malaaka mi ñëw na ne ko: "Sa Borom nee na su la neexoon montagne sàngam ak sàngam ci Màkka ma defal la ko lépp or." Mu ne: "Déedéet, tànn naa nekk ab yonent boo xam ne daal loxo ba la cay nekk lu bari ngir ëllëg ma mën a dem duggi aljanna." Yàlla nañu Yàlla defal loolu waay. Kon yow mi nga xam ne ñu ngi lay bàyyiloo xel buntu bi di bu am solo trop, muy alwaqf, ngay jéem a joxe ci yoonu Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki su fi bàyyee koowee, tiyaaboom lépp day dagg bam des ñett: doom ju baax joo yaroon bàyyi ko fi mu lay ñaanal, xam-xam boo wesaare woon muy continuer sa ginnaaw, wala sarax buy daw boo fi bàyyi woon. Loolu nag yaatu na, incha Allahu dana am len nag lu ñëw ci xutba bi. Loolu moo tax ñu ko doon gaawal trop ci arab bi, waaye gis nañ ne xaaju xaajaat bi sax mënuñ koo wax. Borom bi nag tabaraka wa taala dane: "Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasana." Ana kan mooy kii nga xam ne day jéema lebal Yàlla bor bu rafet? Mooy joxe na ko sell na te Yàlla tax, te toftalul ca di ñaax seeni borom wala mu leen di lor, naan: "Yow barki démb nangam ak nangam bi mu la dalee, bi mu la arrivé, su taxuloo nag man nga torox." Loolu moo tax Borom bi tabaraka wa taala Su ñaaxee itam ci joxe ak def ci yoon wi, danaan la yow jullit bi, la nga def na nga ko sàmm ba sooy dem nga yóbbuwaale ko. Gis nga, man jaa bil xasanati la wax, man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Yenn saa yi jëf lu baax duy jafe, waaye nag jëf ko man koo sàmm muy sell ba nga dem wuyu ji borom bi tabaraka wa taala, léeg-léeg danay jafe. Ne nañ waaja dafa àndoon ak mbokk ma mu néew doole lool. Mbokk mi lépp lu mu am rek, meneen mbokk ma dal di ci taxaw. Ba mu demee ba am doom sax war koo ngénte, ndeysaan amul lu mu ko tuddee. Keneen ka ñëw dal di ko jàppale, utal ko xar, lépp lu mu aajowoo ca bés ba mu defal ko ko. Ñu ne kon loolu Yàlla rek a taxoon, loolu lañ jàpp. Waaye nes kiis xale ba màgg ba mel ni xale yi tey, ki doon jàppale baay ji romb ko, xale bi football, ndeysaan, ne nañ dal di jël bal bi dóor ko ko. Waa ji loolu dal di laal xol bi. Defoon na lu baax démb. Mu ne ko doomi nangam taan ji, yow mi nga xam ne sa baay amuloon dara, keroog bi nga juddoo sax amul lum la tuddee, balam la tuddee man maa ko joxoon mu tudd la. Gis nga de, defoon na lu baax démb, amaan na 10 at, waaye loola daanaka xaw naa yàqu tey. Lu ko waral mooy wax ji mu wax nii. Borom bi tabaraka wa taala nee na in tuqridu llaha qardan xasana, ay bu ngeen lebale Yàlla bor bu rafet, yudaifhu lakum, mu fulandil leen ko. Te gëm nañ ko ci fi mu waxee ne masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Xaw ma ko gëmul loolu wala ko gisul, waaye ab baykat moom gis na ko. Dugub ngay ji mu pooso, li ñuy tuddee pooso, mag ñi nag ñoo xam waxin boobu, pooso wala pusa mu génn. Benn gattax moo jogoon, nga bay déeg mu yàgg, gattax ba daal di tas, soppeeku juróom-ñaari gattax. Gattax bu nekk am benn gub, muy juróom-ñaari gub. Mu ne gub bu nekk su amee benn, su amee 100 pepp, ñaata pepp lay mujj nekk? 700 pepp. Mu dal di ci teg ne wallahu yudaa'ifu liman yasha. Waqf nag, mbokki jullit yi, mooy alal ngay jël dal di joxe cosaan ba ci yoonu Yàlla, ne bépp njëriñ bu ci bàyyee koo nañ ko dugal ci béréb sàngam. Mën na nekk na dugg ca jàkka ja, mën na nekk na dugg ca daara ja, mën na nekk nañ ko yóbbu ca hôpital, ku ñëw feebar te amooloo fajoo ñu faj la ci. Mën na nekk gasal leen ma ci teen, mën na nekk gas leen ci forage, mën na nekk jàkka sàngam seen facture maa leen ko méngool, wala ma ñëw gasal leen teen, wala courant ba maa ko méngoo. Ci gàttal, bépp buntu bi yiw boo xam ne day continuer, nga ne def naa fa sama alal, lépp lu fay bàyyeekoo na dugg fii, wala la fay bàyyeekoo na ko ñoom diw sàngamin jëriñu te Yàlla rek a tax. Loolu la ñuy tuddee waqf. Ñu ne kon lépp loo xam ne dagan na nit ki jaay ko, dagan na nit ki jëriñoo ko, nit ki mën na koo def waqf te Yàlla rek a tax, ndax jëmm ja dafay des. Masalan comme terrain wala luy toxalu ngànnaay wala ay yére. Gis nañ ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñu bari ñoo xam ne ba ñu demee ba faatu ñëwal leen seen ngànnaay yañ yoroon ak yére koŋ yañ doon xeexee, dañ ne yii def nañ ko waqfu fi sabilillahi tabaraka wa taala. Bokk na ci Salahuddin al Ayubi rahmatullahi alayh, dëkk bi mu moomoon dane woon dëkk bi def naa ko waqf, lépp lu fiy bàyyeekoo nañ xool jullit ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, yéeféeri jàpp leen tëj leen, la fay bàyyeekoo nañ leen ci libéré ndànk par ndànk ba ñoom ñëpp jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, waqfu googu ñu wax ñaaxe na ci lool. Ba ci benn xadis nee na bokk na ci li nga xam ne dana fekki nit ki su faatoo xam-xam bu mu tasaara, ilman nashara, wala doom ju baax jum fi bàyyi, wala kaamilu alquran bu mu fi bàyyi, wala jàkka jum tabaxoon, wala néeg bu mu tabaxoon, ne ku bàyyee ko ci biti ñëw war a jàll amoo foo fanaan, au lieu que ngay dem ci hôtel yi wala ngay dem ci auberge yi, néeg bii man maa ko fi tabax, Na fi jaar fanaan fi, courant fi, ndoxang fi, ngir mu mën a jege néegi Yàlla yi di fa jullee. Fanaan ci hôtel yi ak ci auberge yi, bu fekkee ne nit ki dafa nekk ki mu war a doon, aayul. Waaye su fekkee ne jàkka soriwul fa, soo fa duggee ba ba ngay génn, da ngay bugg di tardé jullig mbooloo. Kon ki dem ba ci fu jàkka jege, mu ut fa benn terrain, tabax ko ba mu baax, ne lii dama ko def baytan libni sabil aw li abnai sabil, ñu fiy jaar di fi fanaan nangam ak nangam ngir man di julli ci jàkka ji, loolu tiyaabo ju bari la. Nit ka fay fanaan, ka fay dal, da nga ci am tiyaabo, waaye permettre gi nga ko permettre muy julli julli mbooloo ya, loolu itam yeneen i tiyaabo lay doon. Mu ne aw nahran ajra, wala dex goo xam ne dafa dem bërëb, gis ne ñooñu aajowoo nañ ndox. Bi mu xoolee gis ne gas fa teen wala forage yombul, waaye dex gëlekat ku ko xëcc, te ñi am doole dëgg-dëgg xam nañ li may wax, ne loola am nañu ko man. Mu ne bërëb sàngamkat ku xëcc ndox mi gas ko, dana war a mën a yegsi. Ñi bëgg a bay danañ mën a bay, ñi bëgg a naan danañ mën a naan, ñi mën a bëgg a sangu danañ sangu, ñi bëgg a jàpp danañ jàpp. Ci gàttal, mu dal di xotti ab dex indi ko cib dëkk wala cib gox, jaamu ñooñu di fa jëriñu. Lépp lu ñu fa jëriñu, loolu da koy fekki ci bàmmeelam. Mu ne aw sadaqatan axrajaha min maalihi fi sixatihi wa xayaatihi, wala sarax soo xam ne da koo génne woon ci alalam jamono bi muy dund te wér. Nga gis ne kon demul ba xaw a feebar, ñàkk yaakaar ci boppam moo tax mu génne ko, waaye da koo defoon te Yàlla rek a tax. Abubakar ni Siddiq radiyallahu taala anhu nee ñu amoon na ay kër ca Màkka, waaye yépp da koo defoon waqfu lillahi tabaraka wa taala. Waxuñ sax loolu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mbokki jullit yi, wallahi loolu jullit bu nekk war na ci bàyyi xel. Nit ki mën na fi bàyyeekoo 100 at, 200, 1000 at jëmu kaw, tiyaaba ji di ko fekki palaasam, di ko fekki fa mu tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee dem Màkka, dem Madina, la mu njëkk a xalaat bi mu àggee ca bérébam ba mooy tabax jàkka. Kon day wut suuf ndax tumurànke la fa, gan la fa. Bi mu ñëwee ne suuf si, ñu ne ko ah, lii day ñaari jiiri ma ko moom, su ma jaawale wut Sahlu ak Suhayl. Mu ne ah, suuf si dama ko bëggoon ngir ñu def fi jàkka. Ñu ne ah, ñun dañoo ko moom. Mu ne ko Babacar, suuf saa ngi noonu, jënd ko. Xale yi ne déedéet, dañ koy joxe ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Sag bi ne ko Babacar, jënd ko. Gis nga de, ñaari buntu ubbeeku na. Su ko neexoon mu ne Babacar bàyyil ñi maye ko te Yàlla tax, waaye ñooñu maye nañ ko, teewul Abubakrin radiallahu taala anhu dal di ko jàndaal ci ñoom, ne lii def naa ko mu nekk waqf fi sabilillahi tabaraka wa taala. Fii ñu toll ci at mii ñu dugg ci al aamul hijri, yaakaar naa ñu ngi ci 1444, 1444. Booba ba tey li dem Madina ci ay doom aadama julli fa, ñaan fa, jàng fa alquran, lu fa waaye jaamu Yàlla, bénéfice ba dana fekk Abubakrin radiallahu taala anhu fa mu tëdd. Waaye itam xale yi nga xam ne ñoom ñoo ko joxe woon te Yàlla rek a tax. Moo tax def ci yoonu Yàlla dëgg-dëgg amul perte. Benn mbir itam yéem nañu fa bañ fa demee, toujours dama koy faral di nettali. Ku nekk xam na ne alxaramul mag, maanaam foofu ñuy tuddee golf bi, dafa tàng, dafa tàng lool. Yàlla xam na ne ñun jamono bañ fay dem, maa ngi doon jéem a xool tàngoor bi, ndax soo génn alxaramul makki, maanaam alxaramul madani, ci biti karo yi noonu, ndax nit dana war a mën a jël jëm sëpp ko fa wala déet. Mais bi ma ko jéemee, la ma seetlu mooy sëjje ci suuf moom der ba dafay des, kon tàng na. Li yéeme mooy alxaramul makki, li nga xam ne mooy moo wër ka alkaabatul musharrafa, ñu war koo wër, benn tabax moom tiimu ko. Ña fa dem gis nañ ko, ña fa dem itam gis nañ ko ci télé yi. Benn tabax tiimu ko, dañ koo karo. Waaye li yéeme ci karo yi mooy lu mu tàng-tàng, Karo yi soo ko laalee day sedd guy ba mel ni lu génnee ci kilim. Yàlla xam na ne benn bés def naa fa tawaaf. Bi ma paree, sama portable bi di jéem a photo ak yooyu, bi ma paree dafa tàng jër. Mais bi may julli ci maxaamu Ibrahim, portable bi nii laa ko jëlee rek tëral ko ci karo yi. Bi ma jullee ñaari rakka, jog def ko sama lex bi nii, daa sedd guy. Li ma bëgg a nettali du loolu, waaye lan moo sabab karo yi ñëw fa? Yàlla dafa àtte bi ma fay dem, ki ma àndaloon gis naa ne julli si na ci jàkka ji. Malik Fahad rahmatullahi alayhi nee ñu bi mu demee ba yéene di tabaxaat béréb bi, di ko defaraat, amaan na loolu yan kiiwu Yàlla la. Ci bërëb bi ñuy tuddee Grèce, foofa la dem ut fa benn montagne, commandé jand montagne bi wala jand ca, indi ca ay isinam, ci lañ defar karo yooyu. Bi mu gisee ne xaram bi ñu ngi liggéey, liggéey na lu bëree bëri, waaye nag taxul karo yi jeex, mu delluwaat pour la desoon ca montagne ba mu mën koo jënd, indi ko def ko ci usine yi, defaat ko ay karo ngir lan? Li des ci jàkka ji. Nee na bi mu yeggee fekk montagne ba beneen borom doole jënd na ko, dara desu fa. Moo laajte ne borom doole jooju ko jënd fan la dëkk? Ñu ne ko pourtant mu ngi dëkk sa suuf soosu Màkka, Arabie Saoudite googu la dëkk. État ak dooleem. Nee nañ bi mu ñëwee dal di laajte, xam naa laajte ab diir, ndeysaan dal di gis jëmm ja. Mu ne ko fat béréb sàngam jële woon naa fa ay karo, maanaam jële woon naa fa suuf, def naa ci karo, dafa am lu ma ci soxla, dañ bëggoon nga jaay ñu ko. Mu ne ko ah, balaa ma leen koy jaay de xam fu ngeen koy def. Mu ne ko dañ bëgg a xool xaram bi liñ ci karo woon, la ca des ñu mottali ko ci. Mu ne ko comme ca xaram ba la jëm, def naa ko waqfu lillahi tabaraka wa taala. Lii dong moo ñitteeloon ci wax ji. Malik Fahad ne ko déedéet, dañ koy jand lillahi tabaraka wa taala, def ko ca jàkka ji lillahi tabaraka wa taala. Gis nga, maanaam yarub lislaam bu njëkkoon nii la. Nit ki day dund am amam leen rek la ciy visé, muy lan? Ngër mànde Yàlla. Tey nag am naa 15 oto, am naa nangami étage, am naa nangami terrain, am naa, am naa yëpp. Loo ci jiitalul danga ko fiy bàyyi, dañ lay donn. Te ñi lay donn su fekkee ne ñoom doonu ña waroon a donn, alal ja musiba rek lañ ciy def. Kon waqfu jullit bu nekk war na di ko bàyyi xel. Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu nee ñu moom moo nettali ne ca Xaybar bi ñuy joxe bërëb yi, amoon naa fa ne na alal joo xam ne sama alal ji yëpp moo ma ci gënoon a neex. Mu ne mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ah, su la neexee de cosaanu alal bi nga def ko waqfu lillahi tabaraka wa taala. Mu ne alal ji yëpp def naa ko waqfu. Ci gàttal, sahaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, loolu moom ay misaal lañ ci woon. Omar ci xilaafaam bés dafa oo muhaajiruuna yi, buñ ko waxee ñu bari ci ñoom, ak waa ansaar yi, mu ne leen na ngeen seede ne sama alal sàngam def naa ko lépp waqfu fi sabilillahi tabaraka wa taala. Gis nga bi mu defee loolu, ndeke motivé na ñeneen ñi, ñi ko xalaatul woon, ñi ko xalaatoon yépp, seen alal ñu jël ci lu bare bari dal di ko joxe ci yoonu Yàlla. Ku mel ni Jaabir, Usmaan ibnu Affan radiallahu taala anhu bokk na ci ñi ci ëppale woon. Gis nga benn bis ci Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund amoon nañ jafe-jafeem ndox lool, ba buñ ko soxlawaan yenn saa yi ab yahud moo fa yoroon ndox, da leen koy jaay ci anam gu cher, te ndox nit mënut koo ñàkk. Gis nga kéemtaan gi Yàlla def ci dundu doomu aadama, nee ñu yaramu doomu aadama 71% ndox la, waaye boo xoolee àdduna bi ni ko Yàlla bindee lépp, 71% yi lépp ndox la, tabaraka wa taala, 71% ñaar yëpp. Mu ne kan mooy jand teen bi ma garantal ko aljanna? Usmaan ibnu Affan radiallahu taala anhu daal di ko jand ci alalam. Su ko neexoon bi mu jandee mu ne bés sàngam ak bés sàngam damay maye, bés sàngam ak bés sàngam damay jaay. Waaye bi mu ko jandee dane lépp def naa ko waqfu fi sabilillahi tabaraka wa taala. Ali ibn Abi Talib, keneen ak keneen ci sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, du jeex. Xaalid ibnul Walid dem na ba tëdd ci lalub sukuraat, Ne sama ngànnaay yi ma yoroon doon ko jihaate ci yoonu Yàlla, sama mbubbi koŋ ya yépp joxe naa ko ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, ñu xam ni xeetu waqfu yi ca gën mooy yi ca ëpp njëriñ te gën caa mën a yàgg, yi ca ëpp njëriñ te gën caa mën a yàgg. Ndax itam am na yoo xam ne mën na ñàkk a yàgg, waaye am na yoo xam ne nag soo amee dëgg-dëgg dañuy jàpp ne lii mën naa yàgg. Nu mu gën a yàggee nag gën a baax, comme niñ ko doon nettalee sànq ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina ak karo yooyu. Waqfu nag dafa am ay xeet yu bari, toll na ci 26. Daan ci tudd rek ñett wala ñeent incha Allah, dal di tëj suñu xutba. Ba ca jiitu ca xeetu waqfu ya mooy inshaaul masajid, tabax ay jàkka. Waaye itam boo taxawee tabaxee jàkka, nga taxawee lépp loo xam ne nii day méngoo jàkka ja, wala soo ko mënul, soo tabaxee keneen ñëw daal di participer, li ñu te almusaahama. Lu ama am solo la, day faral di am ci société yu mag yi. Nit koo xam ne daa bëgg a ubbi société, ñëw ne ah, bu leen neexee ngeen ñëw participer, ku ci nekk jand li ñuy tuddee musaahama, maanaam jand ab parti, ëllëg li ciy génnee ñu di ko séddoo. Loolu itam mënoon na ci jàkke yi. Gis nañ ne bëgg nañ tiyaabo, man rek mënumaa tabax, yow rek mënoo tabax, ñu ne nañu boolante. Suñu boolantee tabax jàkka, wala suñ ko mënul, ñoom diw sàngamin bu ñu tabaxee, ñu ñëw ne ah, jàkka ji de kon courant bi ñun ñoo ko méngoo te Yàlla rek a tax, wala déedéet ndox ma nit ñi di jàppee ñoo ko méngoo, wala moket ya, wala sax bale yañ koy balee, loolu lépp ay tiyaabo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku génne benn benn tilim ci jàkka da nga am 10 tiyaabo jëm 700 tiyaabo bala soob Yàlla. Ku xam nu mu toll nga ne kon jënd naa bale, ñu koy bale jàkka ji, wala fu bale yàqootee nañ ma wax. Mbokk jullit yi, yii nii dafa am solo yoo xam ne jullit bi war na di ko bàyyi xel laata muy dem. Sang bi nag li mu wax mooy képp ko dem da nga réccu, ku doon def lu baax da nga réccu. Looy réccul mooy ay waay yellente woon nag lii ma gis nii ma yokkoon ko. Waay Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu baax yi nga xam ne dañuy réccu pour yokku. Mu ne waaye ñu bon ñi bu ñu demee ba gis musiba ba danañ réccu ne ay suñu yëgoon duñ defee nii. Kon nag jamono bi mu ngi mel ni jamonoom nelaw la, war na nag ñu yeewuwaat, bunti tiyaaba yi du jeex. Dem ci daara sàngam, ñoom amuñ kër, nga utal leen ab terrain, loolu liggéey la. Taxaw ci ku leen ko tabaxal, comme mënoo koo tabax, gannaaw buñ ko tabaxee nga taxaw ci jàpp leen ay lal wala ay basan wala ay sotala, ci gàttal yépp ay tiyaaba la. Waaye dafa mel ni jaami Yàlla yooyu daal moom tubaarkàlla, dem ci hôpital ba ña fa nekk tëdd fa amuñ luñ fajo. Wallahi hôpital bii wala hôpital yii li fi tëdd ba dee te leen ko yóbbee du dara lu dul ñàkk luñ fajoo, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Bëri war na itam ñoo xam ne demuñ sax hôpital, ñu ngi seen kër ya, fa la ñuy tëdd ba tubaarkàlla Yàlla ñëwal leen. Lu ko waral mooy amuñ luñ fajoo te bëgguñoo sàggi seeni sakk. Yooyu ay tiyaaba la yoo xam ne nii tubaarkàlla kenn xamul nu mu toll. Ñaareel bi ci xeetu waqfu yi mooy waqfu alal jihaad. Boobu nag moom daa mel ni fi mu ne bareetul, parce que jihaad moom xadis kat yi sax buñ ko tuddee fi mu ne daañ ko tafsir. Waaw, buñ ne jihaad rek duñ ci yem daan ne waaw jihaad moom xam nga jihaatu nafseek nangam ak nangam, kër kër ji ngay def sax jihaad la. Waaye buñ ne jihaad rek mutlaq ci lislaam, mutlaqa jihaad rek ci lislaam yem ci, lañ ca jublu ku nekk xam na ko, mooy dem ca tubaarkàlla front ya, yore jaas ya wala xeet ya wala yedd ya wala fetal ya wala wala wala. Suñ ne jihaad nangam nag, waaw kay loolu beneen mbir la, waaye jihaad rek yem ci moom xam nañ ko. Ñetteel bi ci xeetu waqfu yi mooy ala tawziil kiswa lil fuqaraa wal aramil wal muhtajin. Yenn saa yi ndeysaan julli jot, te wallahi jullit bu nekk war na di bàyyi xel loolu. Bépp borom kër bu sañoon tabaski wala tam wala kori wala ci gàttal événement hu lislaam yi, moom dana solu ak njabootam, macha Allah danañ solu. Am na ñoo xam ne ñoom amuñ lu am ku leen solal, seeni waajur jiitu nañ. Am na ñoo xam ne seeni borom kër faatu nañ, ñii dañoo aajowoo solga, dañoo aajowoo nangam comme ni nga ko aajowoo yow ak sa njaboot. Ñooñ di leen bàyyi xel, yenn saa yi day am solo trop. Yenn saa yi sax lu bëree bëri la woon def sa bopp wala sa njaboot, Nga dal di ko xaaj wala nga wàññi ko, dugal ak mbégte ci xolu jaami Yàlla yooyu, waaye itam taxawee leen te Yàlla rek a tax. Bari na, du jeex. Benn nettali la ñuy nettali, incha Allah, tëjee ko suñu xutba boobu. Benn kalifa ci suñ sëriñ yi fii Sénégal moo ko nettali, ñu dégg ko. Mu ne dafa am liggéeykat diw sàngam bu nekkoon ca bërëbu liggéeyukaayam. Bi mu liggéey ba mu yàgg, nee na xel mi dem ci loolu ñuy tuddee raisin. Mu dal di ci jand lu mu jàpp ne lii dana ko doy moom ak waa këram. Dal di oo li ñuy tuddee jakarta man, ne ko yóbbul ma ko ca waa kër ga, ne nañ ma ko defaral, maa ngi ñëw. Ah, ne bi mu ñëwee jox leen ko, soxna ya ba añ jotee ñu defar ko ba mu baax, lekk lépp, bàyyi luñ ko ci dara, te moom la ci xelam nekkoon ba tax mu jënd ko. Bi mu ñibbisee, nee na ñu tegal ko lekkam, mu lekk ba pare ne: "Waaw, ah, ana raisin bi ma yónnee woon?" Ñu ne ko: "Yow de dañ laa fàtte, lekk nañ ko de." Mu ne: "Ah." Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Baax na." Waxul leen dara. Ca suba su mu xëy xool benn entrepreneur ci koñ bi, ne ko: "Dama bëgg nga seetal ma fu placé suuf suy jaay, nga wax ma." Waa ji xoolal ko bërëb boo xam ne suuf sa fa nekk baax na te accessible na, nit ñi danañ fa mën a yegg si. Mu wax ko ko, mu dal di dem jënd, ne ko: "Liggéey bi sa loxo laa koy teg." Ut ciment ak fer ak tout, tabax ko jàkka ju ne bey yi, peinture ba lépp mat. Mu ubbi, dal di woo njaboot gi, indi leen. Bi ñu ñëwee, mooy leen: "Jàkka ji de maa ko tabax." Ñu ne: "Ah, yow tabax jàkka ju ni mel, waxoo ñu ko, kenn yëgul ko, nangam ak nangam." Mu ne: "Waaw, li tax itam ma tabax ko mooy damaa bañ su ma fi bàyyee koowee ëllëg ngeen fàtte ma comme ni ngeen ma fàttee woon keroog ca raisin ba ma jëndoon." Jullit bu nekk war na di bàyyi xel loolu. Ah, yow tubaarkàlla, ku nekk ci ñun booy xool sa kër da nga koy gis. Yenn saa yi nga jël mbir moo bëgg mu sonal la, nga ut yóbbu kër ga, tubaarkàlla, xëy xëy laajte, ñu ne la naaw na wala dem na. Kon ñoom ñu ngi lay fàtte, yaag ñoom yéen a ngi dund. Kon soo fi bàyyee koowee ëllëg, fa min baabin awla. Allahumma aiz al islam wal muslimin wa adilla shirka wal musrikin wa damir aadaaka aadaa din. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha an al fahshai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.